Saa Wolof, nga yaakaar ne sortie yi ñuy def lépp jëmaat ci Barthélémy Dias, comme ni ñu ko gisee démb ci Bilal Diatta, nekk ñu di maye wala dolli benn audience bi Barth?
Bon, loolu la. Bilal, man dama jàpp ne dafa fan Barth, dafa mel ni Barth la bëggoon a niru.
Nee na bëgg ko kenn waxati.
Non, loolu la wane nag. Loolu la wane parce que nit moom li mu wane rek nga koy mën a wax. Dafa am lu Ngagne Demba Touré wax dégagé, te Ngagne Demba Touré waxi keroogam soo ko delloo émission bi mu njëkkoon a def Seneweb. Moom loolu moo ñooyam. Dafa wax ne carrément ca booba laa ndax da nga xam ne mën nañ dañoo ànd ak Barth. Biñ ko laajee en tant que nit ko xam droit di ko wax, daf ne carrément loi loi la, lii la loi bi kii, mais teewul dañ ko tooñ, te moom la waxaat. Léegi bu ñëwee wax ni Barth géré, xam nga Fatou, 56 milliards. Luy caaxaan. Bilal, ma jukki Bilal Diatta ba pare sax doog cee ñëw. Man dama d'accord ci démarche bi nga xam ne maanaam moom lay nekk di def. Moom Kër Massar ville la. Du dëgg? Yaakaar naa moom moo jiite ville bi. Amaat na yeneen commune yu gën a taxaw. Moom na fexe ba Kër Massar xaw a yegg si, te moom it mi ngi liggéey Kër Massar de ak loo mën a wax ci par rapport ak budget, alhamdulilah bi ñu ko jox. Mais ni muy bëgg a defee di topp Barth, marquage à la culotte wala yu demee noonu, jaru ko quoi. Tamit nit boo ko bu fekkee ne victime la, nit du tirer ci ambulance. Nit bu demee ba nekk ambulance, nit waru ci tirer. Man moo tax démarche Bilal Diatta d'accord ma ci yu bëri bi mu def faraat bi ci laa gisuma mu wax fa dara. Lu dul wax garaaw garaaw lu ci nangam ba mu kiyee ba ma ko fekkee fee daa dugg daa ragal. Moom li muy wax Barth, moom ci tànk yooyu la nekk. Moom bu ñëwoon tey Tamba di rëbb Barth, ñu jékki-jékki ñu ne Barth tiire nañ ko, am na ku ñu jam, mais moom du set. Nit ki meilleure manière boo war a toroxale sa noonu mooy nga bañ a fexe bañ a mel ni moom. Barth dafa ñëwoon fii fekk parti socialiste, fekk fa ay nit di wane xam-xam, di wane civilisé. Xaj na booba nit ñi jotaguñ benn quelque temps yuñ leen kii ak yooyu, moom mu ñëw forcé féete ñoo ñëpp kaw, mu ñoom Babacar Diop, ay Malick Noël Seck, ay Youssou Mbow, gaa yu bëri xam-xam yooyu nekkoon ay xale socialiste, mu ñëw détrôné leen ci lan maa ko sañ. Tey nga xam ne maa la gën a réew, maa la gën a nàngam. Loolu moom tey nga xam ne maa la gën di mbaam, ñaari mbaam a fay am. Parti bi mu ñëwee fekk Ablaye Wade ci demee Amérique, fekk ko ci salle di ko yuuxoo ak di jaay insolence, xama di réew, fan la ko mujje? Génne ngànnaay, noppi wax ba yeew boppam ne dem leen ci margu yi. Looloo ko jural lii muy jur. Kon ku mel noonu jarul topp, concentré wul ci li ngay nekk. Man démarche Ngagne Demba Touré dama ci d'accord. Benn affaire dafa am, Barth war a def conférence, mu ne damay def conférence, étudier jàkkaarloog li nga xam ne moom lay nekk. Li mu njëkk a wax mooy condamnation définitive bi Barth wax 2017, mu indi ko, wax na la leen nangam nangam la mu waxoon démb Seneweb wala wax ko feneen. Moom Ngagne Demba Touré foofa la jëlaat taxawaat wax ne suñu defee lii, lii ak lii mu am, amoo loo ci mën a dindi. Mais boo ñëwaatee sur lendemain lan ngay waxaat? Ba pare tey xaj na yow xam-xam bi bariwul, xaj na laa wax bu mën a ëpp, parce que fi mu doon amee sens mooy Ngagne Demba Touré wax li mu wax matu, nga ñëw waxaat loo xam ne da ngay dolli ci li mu wax, nit ñi ne ah lii kat c'est pertinent, mais gisuñ loolu. Buñ ko comparé ak ki njëkk a génn, yow amoo dayoo, kon sa génn amul woon solo. Léegi nag ma ñëw ci li may wax. Serigne Mboup, budget bi mu yore 7 milliards 900 millions la. 7 milliards 900 millions boo ko yoree ci ville bu mel ni Kaolack, li nga mën a def mooy fexe ba, te man foofu laay woo état du Sénégal. Man état du Sénégal mooy problème mu Sénégal, parce que dafa jël mbir yi jéemul sax yeneen dëkk yi dabe mu xëyaat, surtout Macky Sall acte 3 bi ñu defaat ay villes yu dul jeex, nga xam ne benn amu ci solo, benn mënuta autonome, benn mënalul sa bopp. Benn Barthélémy Dias, maire de la ville Dakar bi mu nekk, état mi ngi fiy def loolu, benn la maire état mi ngi fiy def, parce que BRT suñ ko defee dafay yokk xar kanamu Dakar, xar kanamu Dakar, lamp ya fa nekk dafay gën a leeral. Te boo jaaree fii biir Ndakaaru gis foo xam ne tey muy fi ma la wax rek Dakar Plateau ci biir entre mook Alioune Ndoye, nga ñëw tribunal bi, xool leen yéen bu ngeen demee yéen ay jeunes reporter, procès war a am.
Naaj wi ni muy tàngee nekk seen kaw. Espace boobu na mu mel tey, aménagé ko jekk jekku jaar gënut a jekk. Ci côté espace foofu salte ga mu salte, man ci côté boobu laa dëkk. Foofu ñu naan la ay maire ñi ngi fay nekk. Nga dugg ci biir Dakar, lu fu mel noonu noonu ngay mën a gis muy buuj fu nekk. Nga dem Médina, mbir yi gën a taxaw foofu takkarnaase ci nga yore budget wu 56 milliards. Dëgg la, defar centre de dialyse, man dama d'accord ne lu baax la pour les Dakarois, mais dama jàpp ne am na ci yoo xam ne comme état ngi def buux état ci mu def ko, nga taxawu yële dafay doon li am sens, lu gën a am sens. Mënuma jël Touba tey ay 4 milliards nangam, wala bi mu weesoo 4 milliards, xam naa bu tegaatee léegi bariwut, xaw ma 6, xaw ma kii, mais matu ko. Nga jël Saint-Louis mu gën a tuuti, ñooñu mënoo leen a natt par rapport ak yooyu. Léegi nag seen 7 milliards yooyu, bu fekkee ne ñu ngi ciy góorgóorlu di góorgóorlu ci wàllu assainissement, lañ cay def mën a gut a daj, mën nga leen ko baal par rapport ak buñ amoon moyens yu dëkk ba war a yore. Foofu laay waxee, moo tax ma ne comparer Barth ak yeneen maire yi, wala ba pare nga tudd ne capacité ci li nga am, mais da ngay xool ban dépense la yor ak fi mu yore moom. Maanaam tey foo xam ne tey bu doon Kaolack, boo bëggee setal da ngay utiliser radeau, utiliser pelle, utiliser fourchette, alors que bu dee Dakar la ak bale ngay soxla, bale koko wala bale yooyu. Maanaam Dakar dafa waroon a toll ci ñi koy fomp, maanaam fële toll ci ñi koy an. Léegi nag boo seetaan ne nag ba Dakar toll ci ñi koy fomp, da ngaa dellu ginnaaw. Léegi nag li tax loolu mooy wax mooy dépense bi ñu la jox, dañuy toog bu année bi jotee nga ne defaral nga ñu centre de dialyse, defaral nga ñu nangam, ñu ne waaw, kaa jël machine bi. Léegi est-ce que loolu ku xool 2 ans yi li nga fi def, su ma xoolee 112 milliards yi, est-ce que def nga fa 100 milliards? Est-ce que wala 50 milliards nga fa def wala nangam? Mu ngi mel ni ni ñuy comparer Macky Sall rek. Man Macky Sall ak Senghor danaa leen comparer de, mais ak Abdou Diouf damay naan waaw, Senghor ñaata lañ ko nattoon pendant 20 ans? Ñun Sénégalais yi, c'est 306 milliards. Lépp lépp, parce que premier budget 12 19 milliards la, premier budget Sénégal 306 milliards. At yi mu fi def yëpp presque 20 ans, 19 ans. Abdou Diouf 8200 milliards lañ ko jox. Mais su ma xoolee li Abdou Diouf def ak man li ma ko jox dépense, ci laa mën a natte xarañte Abdou Diouf wala dellu ginnaaw. Mais Ablaye Wade, man tey bu ma doon joxe moyen tey Sénégal, dama naan Ablaye Wade moo gën a liggéey, malgré lu Macky Sall bi mu ñëwee liggéey na lu ëpp li Ablaye Wade liggéey. Mais en terme de man li ma jox Ablaye Wade ci dépense ak li ma jox Macky Sall ci dépense laay xool. Mënuma koo xam ne presque 60 000 milliards, maanaam ëpp na 56 000 milliards, kooku liggéey ba noppi ma di ko yemale koo xam ne 12 000 milliards laa ko jox. Te bi ma ko joxee 12 000 milliards, 2471 milliards la ma bàyyil comme bor dette. Kii ma jox plus de 50 000 milliards, ma jox ko ko mu bàyyee maag 24 000 milliards 850 888,5 milliards bor. Kooku fekk Sénégal 10,2 ci taux de chômage, yóbbu ko 20,4 moom Macky Sall. Fekkoon Sénégal mu nekkoon ci 55e, mu yóbbu ma 69e. Mais su ma xoolee dama naan kooku Abdou Diouf sax a ko gën a liggéey. Man noonu laay natte nit selon liñ la jox, parce que yow liñ la jox xaalis la bu fi nekk, da nga mën ne jaay ma ñu jox la. Mais kii nga xam ne bu nee jaay ma du am li nga xaaju xaajaatu li nga am. Kooku damay jàpp ne bu ma doon xool tey diggante Barthélémy Dias, boo ko yóbbu woon Kaolack tey, même dépense que Serigne Mboup, nga comparé ñaar yi, da ngay xool foofu nga leen di xoolee. Wala tey nga indi woon Serigne Mboup tey Dakar avec budget de 56 milliards, foofu nga leen di mën a xoole. Léegi nag effort ya fa Serigne Mboup di def, soo leen xoolee, man dama naan kon bu boobaa Serigne Mboup mooy gën a am résultat, parce que li nga ko jox bariwul. Foofu laay waxee man ba kii yu Barth toog naa fii di ko Di ko défendre.
Selon yow. Ma ne ko selon yow.
Oui, mais selon man, mais même yow it même noonu la, parce que nit ki boo koy àtte ci li nga ko jox nga ko war a àtte. Nit ki boo koy àtte da nga koy jox, da nga koy àtte ci moyens yi mu am. Yow selon yow, bu ñu yóbbu woon Barth mii Kaolack ak Serigne Mboup, yaakaar naa nga xam ne Serigne du morom.
Selon yow ni nga évaluer Serigne Mboup, loolu moom d'accord naa ko bu baax a baax. Léegi dañuy ñëw ci leneen, mu di rek mbirum foncier. Maa ngi koy wax tout à l'heure, di mbir moo xamante ne nii dafa mel ni kanam la jëm. Yor-yor tey daal di xëyee ne.
Léegi Ami Diop nee na am na ay parents yoo xam ne xamuñ lu de. Man mii di wax ni toog naa jékki-jékki ñu yónnee ma 40 000 xaw ma nangam ci kii may lijjanti. Lu tax?
Affaire tabaski. Mais man loolu population soxlawut loolu. Liñ soxla mooy liggéey ci mbir mi. Gis nga problème mu food assistance li Wade doon wax, man ay nit di ñëw di dimbale ay nit, man loolu affaire soppi leen ay mendiant, man gis-gis loolu mooy gis-gis socialiste la. Man suis pas d'accord ci yooyu. Xam nga lu mu bëgg? Nit ñi nga teg leen foo xam ne ba ñuy mën a dem di wutal seen bopp. Xanaa moom benn genre égoïste sax weesuwul nga tane nit di ko dimbale, benn genre puukare mi ngi ci. Parce que problème man li gën a mën a dimbale nit mooy nga fexe ba mënal boppam, dem di liggéey, bu ñëwee andil la impôt, andil la lépp nga def ko. Mais waruñu di jël nit ñi di leen soppali ay yalwaankat. Man damaa d'accord ay bàjjani gox nga fay leen parce que li ñuy liggéey lu ñuy jox la, mais nit taxaw nga koy jox war a jënd nga ñëw may ko ko wala
bari na ci ñuy jox Non, mais bari na ci yenn yi ñuy génnee yëpp, xoolal ñi ñu koy jox saa wala.
Non, dama ne la liggéey ba nga xam ne foofu sax état laa Non, Déedéet, ñooña man ñi ñuy wax am nañ possibilité liggéey, ay borom kër, ay nangam ak nangam, ñooñu suñ liggéeyu seen doom liggéey ba nga xam ne duñ ko soxla.
dañuy xool ñi nga xam ne amatuñu possibilité liggéey.
Man damaa soxla mbir mi nga mën koo jël dem na jaay ma ba pare siggi. Lii Gelawaar waxoon rek, baaraam buñ tàllal ab joxañ la, waaye juróomi baaraam yuñ tàllal kuy romb yalwaan la. Ndimbal li moo ñuy rey, ndimbal loolu lañ war a dindi. Nit ki man li gën ci moom mooy muy man boppam, man di xëy di dunde ñaqam, mais pas di tax. Xam nga façon mairie boobu ñu doon am, genre xalaatinu mairie boobu ak xalaatinu citoyen boobu moo war a dañ ci Sénégal. Nit ñi war a xam ne dañuy ñaq, mais bu ñuy dem dañoo war a dem fay, da ngaa war a fay impôt, da ngaa war a fay, parce que mairie bi lim lay jox moomu ko. Kon bu koy def daf ko war a def fi mu war a nekk. Ñëpp nag laay wax, teewul nag ñi néew doole nañ leen dimbalee bay nangam, parce que man damaa jàpp ne, mais man dimbal li ñu war a gën a dimbalee nit mooy fexe ba muy am ci lu mu jàpp, di am di mën a jëndal boppam, bu yëngatoo tuuti mën a am dara, mën a dem ci usines yi, mën a dem ci société yi, mën a dem ci mbale mi, mën a dem ci nangama. Mais man d'accord ma ñuy ñëw di may nit pour mu dem taxaw di kii.
Yor yor daal di xëyee ne 200 mafia foncière au lotissement, ñu def 212 parcelles.